Ñu ngi wax di jaaraat ci difficulté yi nga xam ni dund nañ ko ci séjour carcéral bi nga xam ne def nañ ko ci kaso yi.
Te foofu lañ doon xaar ministre de la Justice, Khalifa. Ministre de la Justice dafa waroon a wax ci façon de traitement bu doy takk der yi def ci kaw détenu politique yi. Dafa war a wax en même temps ci nekkin bi détenu politique yi nekk ci prison bi. Xam nga tey suñu kilifa yi, seeni ay kàddu dafay safaanoo vraiment ak li nga xam ne moo war a am ci wàllu yoon. Tey amul benn réew bu normal. Xam nga Sénégal yi, ñoom politiciens dañu tàmm saa bu ñu waxee ñu ni France nii lay doxalee, États-Unis nii lay doxalee, ça dañu bëgg di copier ñoom seen doxalin politique ci France. Mais demal France, demal États-Unis, est-ce que am na benn détenu politique bu ñuy traité comme ni ñuy traité détenu politique Sénégal? Kaso Sénégal dafa metti. Kaso Sénégal la kenn warut a dugal nit fii ak defaruñu ko ba noppi. C'est-à-dire kaso bi nit waru ci dugal nit, nit kuy dund waroo dugal nit ci kaso bi, tellement dafa metti, tellement dafa fatigant, tellement dafa bëri ay problème. Loolu doon nañu xaar ministre bi wax ci, doon nañu xaar ministre bi joxe ci xalaatam, doon nañu xaar ministre bi wax lan lañ ci namm par rapport ak cette situation. Mais xam nga boo ñëwee jox ñu yeneen orientation, dafay xaw a doy waar. Moo tax yor yor li mu génn wax lu xel mën a nangu la, lu ñuy jàpp la, parce que wax naa ko sànq ni am na benn xale bu ma gis démb benn vidéo muy expliquer, dem na ba ay awraam yàqu complètement, commencé woon ci benn picc ak nekkin bu doy waar. Dégg nga prisonniers yi dañuy taxaw toute la journée, dañuy taxaw toute la nuit, duñu mën a toog. Ci ñoom am na ñu am feebar, am na ñoo xam bi ñu génnee dañu yàqu complètement. Foofu la ñu interpeller ministre de la Justice, ñu fexee defaraat kaso yi, ñu fexee sellalaat kaso yi et ñu wàññi ni ñuy dugale nit ñi kaso. Loolu Sénégalais dañ ko war a exiger te mu doon lu jaadu. Bàyyi ni ñu foowee kaso ci nguur gi dafa ëpp. Ñi ñam kaso ci nguur gi bari nañu trop. Ay gor pire ñu tooñul kenn, ñu deful dara lu dul li leen droit jàppandalal, lu dul li leen yoon may la ñu jël dugal kaso. Mais kon jamono ji nañu wax ci ñooñu nekk ci kaso yi, détenu politique yu feebar yi, ñi seen xel dem, ñi seeni njaboot faatu seen ginnaaw, ñi seeni kër tas seen ginnaaw, lan la ñu leen di indemniser ci ñi nga xam ne toppe wuñu leen woon dara. Gis nga li ñuy woowee ay xeetu dialogue ba tax am ñu ñu libéré, mais ñu ñu libéré tey bu ñu posé woon ay question lu ñu leen jàppee ak lu tax ñu jàpp leen, ba léegi kenn joxu leen benn réponse. Moo tax d'ailleurs am na quotidien yu wax ni wala yenn sites yu wax ni am na ay attekat yu opposé wu ci libéré détenu politique yi. Sañ nañu ko parce que dañu leen a chargé ci ay PV ba nga xam ni mënuñoo génn te attekat yi atte wuñu leen. Dañu indi kon benn jaaba jonge, benn jaxasoo boo xam ni am na tey ci diggante ñiy politique ak suñu justice, te loolu moo jaaduwul Khalifa. Suñu justice dafa am benn crédibilité boo xam ni waruñu accepter mukk ñu koy néewal doole, ñu koy ñàkkal fayda pour ay calcul ak ay intérêt politique. Ministre bi na wax ci situation ñooñu nga xam ni torturé nañu leen, malmené nañu leen. Te it nag député yi nañu wax ci Assemblée nationale, wala comme dañoo mën a voter loi rek, nañu voter loi bu tax policier dootul dóor nit. Khalifa, amul benn réew bu normal bu policier di dóore nit wala gendarme di dóore nit. C'est-à-dire yaramu nit moo dul dóor pour dóor nit ki lay def manifestation, nga am sañ-sañu dóor ci kawam lacrymogène, nga am sañ-sañu jàpp ko dugal ko kaso, mais loolu doy na. Bavure policière Sénégal dong la des xanaa. C'est-à-dire xanaa député yi yéen bu fekkee askan wi ngeen teewal Assemblée nationale, mënoo leen a fexe ba policier dootul dóor nit. Mais policier warut a dóor nit ki nga xam ni ëpp la doole, mënu la, bu ëpp doole di am sax yaa ko ëpp doole, gënu la, gënu laa dëkk ci dëkk bi, gënu laa bokk ci réew mi, mu sol tenue ñu ko indil ordre, moomu indi désordre, parce que dóor nit désordre la, parce que gaañ nit désordre la, parce que dëggaati nit désordre la. Ngeen foog ni policier bi ñu jàppee xale bu jigéen boobu, wéq yi ko policier bi doon wéq ci réew mu normal, ñëpp sàggane ko, média yi kenn waxu ci. Te loolu dañ ci war def benn zoom boo xamante ni bii fokk ñu indi ay leeral ci policier bi ko doon wéq noonu, wéq ko ba sa fital wadd. Muy wéq gi lan la, lan la dañ koy laaj ni ko lan moo tax nga wéq ko, parce que dafa manifester donc, parce que daa bokk dong ci ñuy manifester, nga jàpp ko, jàpp ko di ko wéq, di ko dóor ay taatu fital. Fan ngeen mus a gisee Yow bu fekkee xeex la, xeex la, bu dee guerre la, guerre la. Mais kuy def manifestation nga jàpp ko, yow jàpp nga ko, maîtriser nga ko, foo ko womat dem fa da lay fekk. Mais jëlal yóbbu. Mais dóor, kañ la ñuy fexe ba Sénégal homme de tenue dootul dóor civil? Kañ la ñuy lijjanti ci Sénégal ba homme de tenue dootul dóor civil? Yaa xëyti mu laa ne ay waay waay, nit duñu ko dóor, waxuma laa nga koy dóor ay ngànnaay. Yéen ñu war a protéger, doo leen am suñu yërmande. Waaw, ministre bi nag ci loolu la war a wax, mais yeneen orientation yi non. Libérer les détenus politiques, organiser leen élection yi, Baye Moussa.
Quotidien li mu xëy bokk na ci 19 candidats yi nga xam ne finalement ñoom la ñu mujjee retenir ngir ñu amal ay élections présidentielles, ginnaaw bi nga xamee nag Rose Wardini daal dina ciy génn, muy le débat est clos. Waaye tamit accès au fichier électoral, mu mel nag Bassirou Diomaye Faye moom moo cay njëkk am accès, comme ni ñu ko waxee, Diomaye d'abord, les autres après. Waaye tamit kii di Mamadou Lamine Diallo ñëwaat na ci li nga xam moom mooy ci combat wala.